Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu saa su ne, di leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221. Ni ñu koy defee rek ak yéen saa su ne, di leen dalalal ñi nga xamante ne yéen a ngi leen di xaar fii, bëgg leen di gis ñuy waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne moo di actualité réew mi. Waaye noonee tey la ñu dalalee ki nga xamante ne yàgg yàgg ngeen ko gis li nga xamante ne moo di suñu chaîne, di kilifa goo xamante ne sénégalais xam nañ ko ndax liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def ci réew mi. Mbokk yi, tey ñu ngi dalal imam Makhtar Gueye Jamra. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk internetu. Imam, ñu ngi lay nuyu bu baax di la cher.
Xanaa delluwaat di am mbégte rek, ndax comme ni nga ubbee sa wax rek noonu la demee. Daanaka du ma gan ci seen chaîne bi.
Dëgg la.
Di delluwaat di am mbégte ngir mën a seq ak yéen laaj ak tontu yoo xam ne bii ñu ngi am yaakaar ne suñu borom dinañ ci dimbali ba ñun ñi seq waxtaan bi ñu jëlee ci njariñ. Rawatina mbooleem téléspectateurs yi bu Sénégal Buzz, incha allah.
Rawatina mboolem téléspectateur bu Sénégal Buzz, incha allah. Oustaz, dañu koy dooree rek ci li nga xamante ni moo di actualité. Bu ñu nee actualité, gis nañ li nga xamante ni le président de la République génne woon noonu dogal loolu teg ko ci kaw sénégalais mi couvre-feu bi. Ginnaaw bi mu amee démb, ñu gis réaction bi nga xamante ne moom la sénégalais dundee ci réew mi. Lan la imam di wax ci def dundin boobu?
Waaw, xam nga couvre-feu day, defe naa ku nekk am nga sañ-sañ am ci gis-gis bi méngoog sa xel. Mooy dafa am heure boo xam ne bu jotee bëggatuñu gis kenn ci mbedd mi. Xëy na liñ ci jublu moo di néewal dajaloo yeeg mbooloo yi, regroupement yi. Waaye itam boo ko xoolee li xew ci bëccëg bi, mel ni tulleeg maale, tax na ba couvre-feu bi xëy na njariñam du feeñ lu bari. Kaar yaa ngi fees del, marché yaa ngi fees del, ak yeneen place liggéeykaat yi kaay yi. Voilà, léegi nag boo toogee ba guddi nga xam ne daanaka nit ñi ñibbi nañu, kaar yaa ngi def seen dernière rotation, ku nekkaa ngi yàkkamte ñibbi sa kër. Waaw, loo ci boolee di ko fitnaal nag, ne ko 9 heures na la fekk ci biir kër gi. Boo génnee dem ci boutique ba di jënd mburu sax, dinañ leen indil problème. Loolu daal moom moo ci xaw a jaaxal. Alors ñaareel ba dafa am ay conséquences économiques, ndax xëy na waa Sénégal Buzz, comme que ay bourgeois ngeen, Yàlla may na leen mën ngeen sol seen frigo ki seen i congélateur ration weer ak ñaari weer.
Thiam PDG.
Waaye nag am naa suma benn tante boo xam ne amul sens boobu, moom day jaay ndambe ca bopp koñu quelque part ñaari tali, ndax am na famille yoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ba ñu mën di togg ndékki, togg añ, togg reer.
Dëgg la.
Xëy na bu ñu defaree añ rek fa la seen kattan yi am. Bu guddee, yëkkati 200 francs jox xale yi, yëkkati 150 jox ka ca gën a tuuti, ñu daw ca bopp koñ ba gis maire bi, kii ne jaay ma fonde, kii ne jaay ma laax, kii ne jaay ma akara, kii ne jaay ma pastel, ñu mottali kooku am lu ñu diisale seen biir doog a mën a tëddi. Waaw, ndaw soosu ci loolu lay foraatu. Xëy na borom këram génn na àdduna, waaye moo retraité wala liggéeyutu. Nga xëy rek nga jóg rek ne ko 9 heures bu la fekkee ci mbedd bi dañ la fitnaal. Premièrement, ña seen doole néew te nga xam ne foofu lañ daan utee reer, ñoom ñëpp léegi amatuñu pexe, ndax mu am la ñu am mënul togg reer. Soxna si la mu daan dajale ko akas néew di ko dundalee njabootam, di ci dimbali waaye këram, kooku tam nga xañ ko ko.
njabootam,
Alors y a ces aspects là qui méritent que autorités yi couvre-feu nañuy sóoraale toute cette dimension économique là, économique et sociale bu daw yaram. Alors maa ngi gis ci couvre-feu bi fi amoon ca confinement bu njëkk ba, as ndaw soo xam ne dafa yónni woon doomam rek ci bitig bi.
Bu njëkk
Defe naa lu mu mottali ko la ci wàllu reer, xale bi yéex a ñëw, mu génn di ko seeti, ndekete musiba nga koy xaar. Police kar ko, ne ko: "Yow yaa yónni xale bi, ñun ñoo ko téye, na ngay xam ne couvre-feu dafa am nga yónni ko." Mu ne: "Ah, xëy na dama yaakaar ne bu xale bi génnee ngeen am yërmande ci moom." Ñu ne ko: "Allez, embarqué." Moo xale bi yëpp la ñu yóbbu, ndeysaan, te doon wut lu mu lekk. Voilà, ba tax na bu ñu demee nag ba mënu la ñàkk, nga xam ne parce que way kër docteur yi xëy na ils ont des éléments que man simple ndongol daara je ne maîtrise pas, ba ñuy bokk ci ñi xiir chef d'État muy génne di xaatim ngir samp couvre-feu. Alors kon bu couvre-feu demee ba mënu la ñàkk, ngir Yàlla bu ñu bett nit ñi, parce que bi dafa bette. Dañuy xëy mardi ñu ne président bi def na déclaration, ne nañ kon suba àllarba ci la couvre-feu bi di commencé.
Di tàmbali.
Bett ñëpp, déstabiliser ñëpp.
Bu dee dem na ba mënul a ñàkk, nañ ko yëgale. Par exemple, nañu ne bés bii ñu nekk tey di bés sàngam, bu dellu see, couvre-feu dana tàmbali. Ku nekk la nga faraatu nga waajal, ut sa ay mboq ki dugub, def réserve ak yeneen i matuwaay. Waaye li mag ñi wax rek ne lu la bett moom mën la. Moo tax couvre-feu bi ñëpp la déstabiliser.
Ñëpp la déstabiliser, lu la betti mën la. Ci kaw mën boobu, yaakaar naa ne askan bi bañ ñi nga xamante ne moo di couvre-feu bi, génn jàmmarloo ak ñi nga xamante ni moo di takk der yi, wane li nga xamante ne moo di couvre-feu bi métti na leen. Ndax loolu tamit baax na ci Sénégal?
Non, conséquence su mbetteel bi la. Parce que yii ma dégg te mu xew ci quartier populaire yi du li gën. Xale yi tuuti di jàmmarloog takk der yi, accident mën na am, dérapage mën na am, takk der bu gaañ doomu jàmbur wala doomu jàmbur bu gaañ takk der. Te ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañ. Gënul. Loolu rek indicateur la bu firndaal li ma la wax sànq. Waaw, nit ñi boo leen bettee rek, surtout ñi nga xam ne ay néew ji doole lañ, mooy jur ces réactions de révolte là, te mënoon naa ñàkk.
Da nga leen di
Waaw, kon nag dañu bëggoon état jël ci leçon. Bu ko way kër docteur ne lii ak lii ci wàllu taxawaay mënula ñàkk, ba ñu xam ne pexe amul, na wax ak nit ñi ba noppi, préparer leen psychologiquement. Bu couvre-feu ñëwee, ñu xam ni ñu koy dékkoo. Mais boo ko bettee, xam nga yow bett nañ la, bett ma, bett ku neen. Waaye ñun ay magum jëmm lañ, xam nañ nuñ koy gérer. Donte le indil nañu ay xat-xat, yéen indil na leen ay xat-xat, parce que yéen da ngeen nekk ay liggéeykat yuy fekki ay nit, di leen tàllal seen micro, di leen filmer, ay taskatu xabaar ngeen. Donc am na ay contraintes yu mu leen dikkal, waaye da ngeen nekk des majeurs yu am sens de discernement, xam noo leen koy dékkoo ak noo leen di réorganiser seen mbir. Mais am na ñu amul loolu, ñoo xam ne seen reer foog ñu dem ci bopp koñ bi ak seen 40 dërëm jënd fonde, te fekk borom fonde bi dàq nañ ko, te yow 40 dërëm rek nga am, te sa biir a ngi xóot.
Ñu ngi xóot.
Gëj ngaa lekk sànq sa 13 heures, waxtu añ. Alors kon nag violence bi mënuñu ko rafetlu, ndax violence moom sous toutes les formes benn baaxu ci, ndax di jur lu baax. Waaye la koy sabab itam, nañ koy waxtaanee pour bu ñu demee ba mënula ñàkk, na état bi teel a yëgal nit ñi. Après bu ko defee nag, askan wi teel a jël seen i matuwaay.
Bu ko defee askan wi teel jël seen matukaay. Yaakaar naa gi ni nga xamante ne noonu la ñu dooree couvre-feu bi, génn bi nga xamante ne askan wi génn nañ ko, lan nga yaakaar ni état bi moom la mën a saafaralee mbir mi ngir delloowaat askan yi seen place?
Waaw, man de dama dégg ne bii du yàgg. Wax yi dégg naa 12 jours la ñu wax. Ñaata la ñu wax?
Waaw, à peu près 12, 3 semaines ah.
Waaw.
La ñu waxagum.
Ah, loolu day neex naa muñ, neexula muñ, ndax am na ñoo xam ne du dara ci ñoom. Bu ñu ne woon un mois ki du dara ci ñoom. Dañuy dem ci supermarché yi, sol seen i frigo ki seen congélateur. Waaw, ñoom waa état bi.
Waa état.
Waaye ñun ñi nga xam ne ñun sa Jamra ak yéen waa Sénégal Buzz, dañuy di taxale rek bés bu ne.
Sénégal Dañuy Taxale.
Alors ñun amuñu boobu capacité. Alors kon nag muy 10 fan ak muy 15 fan ak, waaye ba tey lu nit ñi nar a dékku la te mu metti. Alors kon nag état bi li mu war a def pour ñu mën ko dékku, ana na wutaat beneen budget Covid 19 rek. Budget boobu fi amoon te indi coow.
1000 milliards yi njëkkoon a ñëw.
Ceeb bi ñu naan jaar na feek dugg na feek nangam. Na defaat lu mel noonu. Xool quartier yi yëngatu woon te muy ay quartier yu néew doole. Jaare la ko ci préfet yi, sous préfet yi, associé si délégué de quartier yi, bàjjenu gox yeeg imaan yi. Ñu seet famille yi néew doole yi, ñu jàppale leen. Waaye nag toogaat 15 fan doo reer, fa metti. Te mënoo togg añ génn ci reer. Am na ñu ko mën. Am na ñoo xam ne bu ñu toggee añ fa la seen kàttan yem. Li ci des ay 200 francs kay mottali 300 francs, doom bu ne nga jox ko mu dem jëndi pinton wala leneen. Te boutique yi jaay pinton ak ñiy jaay fonde ci bopp koñ yi dàq nañ leen, boutique yi tëj nañ leen. Dafa am une dimension économique très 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 pénible.
Ñu bëri ci Sénégal ni couvre-feu deuxième vague waru woon amaat fii ci Sénégal.
Deuxième vague sax moom laa xamul mooy lan. Man de bëgg naa ko ma ko expliquer, parce que man samay maam ay mool lañ. Xam naa première vague mooy géej gi jékki rek sàmbarax riir, ñu daal di daw. Ba vague boobu dellu, ñu profiter gas pour ut ay buuc. Noonu lañ daan def. Ba ma daan vacances, grande vacances, sama kër bàjjen bi ji Tëngéej. Après ba yàgg ñu ne attention, deuxième vague yi ngi ñëw. Loolu daal laa xam ci deuxième vague.
Deuxième vague.
Waaye sama xam-xam eggul ci deuxième vague corona.
Deuxième vague corona.
Ah, xëy na du ñàkk Ablaye Diouf Sarr, ma mbokk ab lébu, boo ñu ko mënee expliquer, man day sama bopp bi dafa tëju ci loolu. Ngeen leeral ñu ko.
Dinañ ñu ko leeral.
Ñun ñu xam yan matuwaay la ñu jël. Waaye deuxième vague bi daal, man daal dafa ub sama bopp, xaw ma mooy lan. Est-ce que corona bi dafa dem takku jiwaat ba dëgër pour song ñu, wala est-ce que virus ba woon moo ñëw uti benn seexam ànd ak moom ñuy deux pour ñëw songaat ñu?
ñëwaat
Alors moom daal dafa doy waar.
Doy na waar.
Yàlla na Yàlla def sutura daal, te comme que xëy na fa laa waroon a tàmbale sax 2020 bii ñu génn. Ñu ñaan daal suñu borom nii mu ko gasee suul ko. 2020 bi itam buy dem, nay wéy rek te yóbbaale corona bi rek.
Amin.
Ñu pam jàmm.
Loolu la ñuy ñaan, Yàlla na ko suñu borom def te mu gën ci ñi nga xamante ne moo di mbokki jullit ak ñi nga xamante ne ñooy dund ci réew mi, waaye ba tey.
Yàlla na ko Yàlla def.